Di ko rafetlu lii mu ñu andil. Am nañ ci kontaante bu baax a baax, am nañ ci mbégte bu baax a baax moog Ameth Dieye. Ameth, kontaan nañ si moom, kontaan nañ si moom. Fatou, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow. Balaa machine bi di ñëw, doon nañ fi dem Njaara gu mag première, seen machine léegi yàqu na, bàyyi nañ fi. Doon nañ fi wali ba ñànge, dem nañ fi ba njiite, dem nañ fi ba Pirom Dëri. Ko gisee xanaa am ci kontaante, am ci mbégte, ñëwaat ci li ñu waxoon bu njëkk ne ko ki la may xaalis wan la nu ngay wute xaalis da koo gën. Fatou danoo bëgg a wutal xaalis, wan na nu ñuy liggéeyee, ndax wan na looy liggéeyee. Ma commencé ñëw na, may nga machine, andi nga sa limon, dañ koy soxla bu baax. Mango am na fi, dañ koy soxla bu baax. Garab yi mu fi indi yëpp, ndax lii suñ saabu yi ni liggéey sax, lii dañ dem di ko ci uti, di ko ci def. Kon ñoo ngi koy remercier ci loolu, di ko gën a jàppale. Fatou, ñoo ngi ci sa gannaaw.
Maanaam garab yuy meññ la, parce que limon la ak mango. Garab yi limon la ak mango ak papaye. Waaw, man amoon naa si limon yi, am naa si papaye yi. Waaw, ñaar yëpp mi ngi meññ fii mu nekk nii. Mango yi ñoom tamit ñi ci amante toppatoo ko, wax dëgg Yàlla gis nañ njëriñam, ndax mango yi dañ ko greffé doo koo andi. Waaw, mango yi télé ba lañ ko greffé ba pare.
Honorable député madame Fatou Sène, geste bi mu def am na solo lool, parce que ku nekk xam na ne Touba Toul donc presque garab amatu fi, garab yëpp dag nañ leen. Donc tey du jëlee initiative bi ànd kook ak monsieur le maire Ameth Dieye pour may groupement de promotion féminine yi ay garab pour ñu jàmbat ko. Loolu yaakaar naa day gën a soqali àll bi, mais aussi dina permettre donc suuf si donc nekkaat am maanaam dayo ba mu amoon doo si jiyee mu baax. Tout à fait, parce que lii début la si formation yi ñoom lii yi ñu may donc groupement de promotion féminine yu Touba Toul, parce que ku nekk xam na ne donc soq dafa metti te ak wolo, te jigéen ñi dañ doon dox ay kilomètres pour dem wollu ji. Donc tey du leen mayee benn moulin à mil, donc tegil na leen benn coono boo xam ne nii donc dina leen permettre donc temps bi doon def di wollu yi, donc ñu def ko si yeneen activité, donc transformation, defar seen saabu ak seen eau de javel ak.
Léegi wol gi tam, ah, daanaka néew moo jeex na fi à 100 %, mais wàññeeku na bu baax a baax a baax. Loolu nag moo tax tey suñuy nawle yi ñu bëgg nag comme ñoom tam ñu noppalu comme ñëpp, di bàyyi wol bi noppalee ko, ndax ku ne xam na ne cere, ah, moom mooy dundu, moom la ñuy dundee. Loolu moom moo tax tey ñu indi leen machine bi ak yeneen ak yeneen bu soobee Yàlla. Ndax tam électrification, ndax courant xam nañ ne amul woon fépp. Man avant ay 2011 damaa ñëw ko weeru koor, naka la tàkkusaan jot, ma gis ñu root benn super def ci ndox, teg ko ci taatu ker gi. Ku nekk xam ne loolu ne dañuy seral ndax bu ngoonee ñu ndoge ko. Wante léegi defe naa ne kuy dem tool sax sa glacière ngay yor def ci sa jus. Ah, loolu moom ku ne xam na ko. Glace gi moom fi mu nekk foo tourné ñi ngi jaay glace. Booy dem sa tool yaa ngi yor sa glacière def ci sa jus teg. Wax dëgg Yàlla, kon nag dañ naan alhamdulilahi rabil alamina. Léegi xam nga lan la ñuy coow? Kaa leen suñu lampe bi burle na, kaa leen defalal ñu ko. Te nag am nañu ren nag suñu maire am na, Ameth Dieye am na lu mu réalisé lu am maanaa. Ci 4 weer, ñi ngi ci suñu 6 weer. Kan moo fi gis mos a gis 25 dëkk président Macky Sall may ko am monsieur le maire Ameth Dieye ñu électrifié ko? Te xam naa ne bu ñu jógee fii dafa am dëkk yu ñu war a taali. Kon nag xam nga ne loolu macha Allah.
Du jigéen ñi rek ngay jàppale, sa càmmiñ ñi dafa mel ni amoon nañ formation, ñu ne waaw déet, ñu wàññi leen xont bi ba 5200, te saako bi di jar 15 000 xaw ma 17 000 xaw ma. Waaw, loolu ndax mën nga si dellu si waat?
Waaw, loolu moom boo gisee tam loolu yëpp ba tey ci la, ndax ci fan yi passé avant ñu tabaski lañ fi am benn formation les jeunes. Ñu waaw, jeunes yi, ndaw ñi, ndax dañu ne xëyu ndaw ñi. Waaw, dañu ne xëyu ndaw yi, ñu ànd ko ak waa ANPEJ ak waa GIZ, ñu ñëw ñu former leen, dafa leen formation 10 fan. Xam nga ku la formé ba pare jox la paas, jox la nga añ, jox la ndékki, nga yóbbu sa xam-xam ba pare nag financé la, jox la repas nag. Repas ku nekk xam na ne fi mu nekk mi ngi ci 14 000 wala 15 000, waa ñu joxe la ko 5000 francs. 80 tonnes wàcc na Touba Toul ren. Kon nag dañoo war a sant suñu maire Ameth Dieye, sant suñu président de la République, président Macky Sall.
Léegi ñu jëm si ay jongante, dimanche la. Garab ban njëriñ la am pour yow balaa ñuy dugg si jongante bi?
Balaa ñoo dugg si jongante bi, ndax dañ ne consommons local, ndax comme jigéen ñi ñi ngi def ay transformation, te comme ku nekk gis na changement climatique bi, ku nekk gis na ko, changement climatique bi ku nekk gis na ko, ndax garab kat defe naa ne ci liy indi taw la. Garab Am na njariñ ndax garab, surtout garab yii ñu indi, parce que dañ ne dañuy jëmbat njëmbat garab, dañ ne bay ci say woom. Ñun dañu ne njëmbat garab nañ commencé ci biir kër yi, def si jàkka yi, def ci école yi, def ci espace yëpp bu nekk ñu jëmbat ko fa. Comme ça buñ muy daan ay garab yoo xam ne day am njariñ, te garab yoo xam ne fi ñu ko jëmbat dina fa mën a meññ, dina fa mën a am ker. Garab dina la may ker, ndax fi mu nekk ñu ngi ci suufu garab, dina la may ker. Non seulement loolu, mais bu meññee, Yàlla bu mu doon mango bi ñu leen indil, ku nekk gis na kilo mango lu muy jar, ku nekk gis na transformation yi, fruits yi. Ah, ñu bëgg suñu jigéen itam def ci. Léegi ku ne gis na limon tam garab la, ku ne gis na limon lu muy faj, ku ne xam na ko. Ah, wax dëgg Yàlla, boo si jëmbatee, bu kër gi xawee sooxe, boo jaayee sa kilo limon, defe naa di nga ci mën a def, waaw, di nga ci mën a def say kii, sa waa kër. Mango ji nga def sa jus jaay, di nga ci mën a def sa waa kii. Rawatina nag am nga sa dugub, soq nga ci ba, ndax dañ ci transformation ba ruy xale, mag mën na koo jël, xale mën na koo jël, kenn du la xamal dara. Ruy boo xam ne dinañ ci def saab-saab, dinañ ci def ay vitamines yëpp. Wax dëgg Yàlla, ah, bu sa kër bu jamono naqaree, am nga sa dugub, defaral sa ruy, mag baax noonu na bànneexu ci, xale bànneexu ci, ñëpp bànneexu, te tamit carence de vitamine dootoo ko amati.